Tey ñu continuer ci li nekkoon rek, mooy li ma doon wax politique. Politique, boo déggee politique, dafa ànd ak patience. Politique, boo yàkkamtee doo ci dem. Xëy na jeunes yu bëri dugg nañ ci politique, nekk ci 1 an, 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, gisoo sa bopp wala li la taxoon jóg gisoo ko, nga génn. Moo tax ñu ne politique, xam nga lu ci gën a baax, amal sa liggéey. Mais gis nga, bu fekkee ne politique rek nga yaakaar, foo toog 1 an, 2 ans, amoo li ngay doon wut, da ngay dem. Moo tax politique kenn waru ko yaakaar.
Ah, daa mel ni man moom, sama genre yi moom, xam naa ne mënuma politique, ndax man moom fu may dugg fu nekk muy politique, ki may politique di ko dawal suba ngoon, ma gis ko muy dawal oto, mënuma seet sa ne ma laay nii ak nii ak nii, man damay gën a. Léegi bu ma ñëwee, dafa am benn mouvement ba nga xamante ne ma dégg nga koy wax mu am solo, muy MJIC. Lan mooy MJIC?
Waaw laay, dinaa sawar trop pour tontu la si MJIC. MJIC moo nekk Mouvement des jeunes intellectuels conscients.
MJIC boobu.
Loolu nga ma laaj.
Waaw, MJIC boobu.
Mouvement des jeunes intellectuels conscients.
MJIC boobu, lan mooy kii am naka, lan mooy njëriñam ci biir gox bi laay wax wala ci dëkk bi?
Waaw, MJIC bi.
Waaw.
Li ko tax a jóg mooy, xam nga, boo gisee man responsable socialiste la, mais man maa toog waxtaan ak samay nit. Samay nit laa waxtaanal, ñu waxtaan waxtaan bu yàgg, ay xalaat génn. Bi xalaat yi génnee, ñu ne au lieu ñuy nekk fi di naan PS, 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 APR, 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 pourquoi pas ñu créer mouvement boo xamante ne day regrouper ay jeunes yu bëri, mais jeunes yoo xamante ne ñoom ñooy bekk ay benn ambition bi, ay objectif ñoo koy bokk. Soit nga nekk APR, soit nga nekk AFP, soit nga nekk kii PASTEF, soit nga nekk feneen foo mënti nekk. Mën nga nekk jeune boo xamante ne ñun ñoo bokk benn gis-gis, ñun ñoo bokk les mêmes objectifs. Loolu moo waral ñu créer le mouvement MJIC. Dañ ko waxtaane suñu biir ak samay am di am si jàmm ba déggoo ci, ñu créer ko. Mouvement bi nag dajale ñépp ñoo xamante ne nag ñoo bokk benn bëgg-bëgg lañu am. Waaw, mooy mouvement MJIC.
Mooy mouvement MJIC. Léegi mouvement boobu bëri na candidat ak noo koy doxalee? Par groupe WhatsApp nga ko def wala da nga woo gars yi réunion? Ndax réunion léegi gis nga ne mu jafee biir Fadial. Ndax noo def daal ba mën a regrouper ñooñu ñëpp ak regroupement nu mu jafeñee biir Fadial?
Waaw, daanaka bu ñu créer le mouvement MJIC ba tey dajeeguñu, dafa amaguñu une rencontre physique. Ñu ngi waxtaan à travers un groupe WhatsApp. Foofu la ñu dajaloo di waxtaan, di nas, di nocci ci lépp loo xamante ne nag c'est le développement de Mbang Fadial. Dinaa dellusiwaat tuuti ci foofu. Te mouvement bi nekkul Mbang Fadial kese. Mouvement bi bëgg nañu mu dem ba au niveau communal.
Communal.
Au niveau communal, c'est-à-dire mu dem ci commune Nguéniène yëpp. À part ça, bëgg nañu mouvement bi génn au niveau communal ba dem départemental, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc fecc boo gis rek, wàññi boo gis, yaakaar naa si benn lay tàmbalee. Waaw, fecc aussi ndànk-ndànk la. Ndànk-ndànk ngay tàmbalee ba dem ci kaw. Mais tamit boo jékkee-jékki rek dem 10, yaakaar naa doo dem. Moo tax ñu commencé ko à partir de Fadial. MJIC à partir de Fadial et environ la.
Mais comme ni nga ko waxee noonu, ñu mu regroupé noonu, yow sentir nga ci ne am na ñu bëri ñi nga xamante ne bokkuñu ci PS te ñu ngi ci biir MJIC boobu, maanaam ñi nga xamante ne ci dëkk bi te ba ak un peu partout daal, ñi nga xamante ne tey bokkuñu ci parti bi te nekk ci biir MJIC, yaa ngi ko ciy sentir?
Voilà, parce que biñ ko xalaatee ba pare, ba créer kii bi, ba créer mouvement bi, créer groupe WhatsApp bi, dama doon contacter gars yi. Dama doon xam ne yow mii doo socialiste, ma contacter la, wax la ne kat MJIC lii ak lii ak lii ak lii mooy mission. Yow boo d'accord ak man, da nga ma naan: "Ah, li nga wax de vraiment nekk na loo xam ne yàgg naa ko bëgg te aw ma woon ku ma ko indil wala ku ma ko xalaatal, mais vraiment man ànd naa ci loolu." Ma ne ko léegi comme ànd ngeen ci, Ñun nañu ànd liggéey, mais surtout ci intérêt Mbang Fadial, intérêt commune bi, mais teguñ ko ci intérêt benn parti.
Donc installé ngeen seen bureau wala bureau provisoire ngeen yor actuellement wala?
Waaw, comme amaguñu rencontre physique, dajeeguñu, loolu dañuy waxtaan à travers WhatsApp. Installé gum nañu un bureau provisoire boo xamante ne dafay permettre ñuy waxtaan, di échanger, di xool yan voie la ñu mën a jaar ba li ñu tax a jóg ñu am ko.
Provisoire. Ok, bu ñu jógee ci MC boobu, lu baax la, ndax luy boole nit ñi moom, wax dëgg neex la, boole parti ba ñëpp mën a juboo, ba ñu mën a xeexal Fadial, loolu lu baax la. Léegi amoo dara lu toog sa nopp la nga xamante ne tey ci élection yi ngeen di dem ñii, muy élection municipale yi, projet ba nga xamante ne tey mën ngeen ko lalal nit ñi ba nit ñi mën a am confiance, mën a ànd ak yéen, projet?
Waaw, projet, instant bi nag dafay xaw a teel trop pour ma wax ci projet au nom du MJ, parce que créé nañ ko, am na bureau. Man je suis le coordonnateur, parce que man maa ko créé. Dama noonu man franchement bu ma sañoon, comme man maa créé, ngeen jël poste yi, mais man je peux être coordonnateur, comme lépp loo xamante ne moo ci war ak leneen ak leneen ak leneen, ma taxaw ci. Mais pour l'instant ñu ngi waxtaan suñu biir pour ay projet ak yeneen ak yeneen ak yeneen, man ak président ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci biir bureau bi. Mais jusqu'à présent mënaguma la wax ne amagum nañu projet bi wala projet bi wala projet bi. Mais xam naa ne interview bi ñuy def, bu fekkoon ne dafa nekk ci kanam ay weer après, bu boobaa xam naa dinaa doon yegg ci ay projet. Mais dès l'instant ñu nekk nii dañuy waxtaan, mais wax dëgg amaguñu, defaguñu ay projets yoo xamante ne c'est concret, soit li ñuy defagum mënaguma ko waxee pour ñëpp di ko xam. Ñu ngi koy liggéeyagum ci suuf. Bu sottee, yaakaar naa maa ngi yow mii dinañ jàkkaarloo waat, gën a waxtaan. Bu ko defee di nga xam lu bari.
Ah, yaakaar naa Fadial moom kenn gënu leen a xam Fadial. Xam ngeen Fadial bu baax. Xam ngeen lu fiy baax. Politiciens yi xam nañ li fiy yàqu, te lu bëri daf fi yàqu ñu koy seetaan. Am na la nga xamante ne ñun population bi ñun ñoo ko war a defar, defaruñu ko. Am na yi nga xamante ne aussi boo ñëwee aussi di sakku nit ki benn identité bu mu yor pour mu sandil la ko nga mën a am voix. Am na aussi la nga xamante ne tey même bu dul moom nga def ko ci dëkk ji, dëkk bi ñëpp di ko gis. Parce que actuellement ni ñu toll nii, xëy na lu ñuy gis suñu bët yi la ñuy wax, lu ñuy gis suñu bët yi la ñuy wax. Dafa am lu bëri lu doxul ci dëkk bi, am na lu bëri lu doxul ci dëkk bi. Te tey boo xoolee, boo nee politique rek, munoo ñàkk wax Fadial, parce que président bu fi ñëw rek am fi représentant ba nga xam ne dafay am doole. Te léeg-léeg doo gis. Léeg-léeg nga gis nag, léeg-léeg doo gis. Xam nga loolu aussi beneen affaire la, parce que lekkati kese naxul béy. Ah, ñun boo ñëwee nga nekk suñu mbokk aussi, mu am la tey nga nekk ci donkaasi bi, nga yor sa lekkatu neen, yaakaar ne da ñuy nax. Munoo nax population gaa nag. Mbokk dina tax ak relation dina tax boo waxee rek ñu la waaw, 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 waaw. Mais bu ñuy dem di voter yi, duñ la voter, parce que xam nañ ne yow mii ci nax ñu ngay nekk. Dafa dem ba dëkk bi dafa xaw a yëngu. Mais il faut que politiciens yi aussi ñu jéem a xool nu ñu mën a defaree dëkk bi. Defar dëkk bi nag commencé na ci ñoom, ci seen biir, ñu mën a waxtaan ba jubóo, parce que yéen ak ñun ñëpp ay mbokk leen. Tey man kenn mënu ma xaajale ak yow, kenn mënu ma xaajale ak keneen ak keneen. Mais am na la nga xam ne bu ngeen ko doxalee, man bu may dem voter ji, kenn du ma yëg. Ah, may dem xool lu ma neex, man ma def ko. Mais da ngeen war a def di wone le bon exemple, ñun ñu mën a topp seen gannaaw. Mais buñ ko wonewulee, ñun duñu topp seen gannaaw. Ba pare dañ leen di bëgg di seetaan mu de dafay. Loolu moo waral ba bu ngeen wootee du ngeen gis kenn. Demal ci dëkk yi, les villages environnants, boo wootee xamuñu kan mooy APR, xamuñu kan mooy PS. Ñun boo wootee, ñun ñëpp ñëw wuyu si la. Tel n'est pas le cas avec Fadial. Il faut que ñu góorgóorlu, il faut que ñu góorgóorlu, il faut que ñu góorgóorlu. Bu ñu góorgóorlu dëkk bu ñu dem, ñun nag dañoo soxla ay jeunes yi nga xam ne ay jeunes yu dynamique, ñi nga xamante ne tey ku ci mën a taxaw mën la wax li nga dëgg, te ëllëg aussi bu la Yàlla defee lim la def, nga mën a jàppale dëkk bi. Ñun loolu la ñuy séntu. Mais ñun séntu ñu ñi nga xamante ne dañuy jël, bon, ñu leen di taxawal suba ba ngoon, ñu dugal seen poche. Xam nga ñu leen di nekkal suba ba ngoon, ñu nekk ñu ñuy romb ak ça va, ça va bien. Ñun soxla ñu loolu. Fii kenn mënatul nax kenn, xale bu ndaw sax mënatoo koo nax. Il faut que ñu góorgóorlu bu baax, ñu jàppale aussi jeunes yi, mag yi nañu jàppale xale yi. Jàppale bi moom mooy dañu teg xale yi ci kanam, topp seen gannaaw, tette leen. Parce que gis ngeen, ma jël exemple ci équipe ban laay wax sax, équipe Sénégal. Loolu moo ko daloon. Xoolal équipe Sénégal nu mu baaxoon ak Bruno Metsu, amuñu ay remplaçants, parce que c'était les 11 têtes qu'on voyait Chaque jour. Mais ana fu ñu mujj bi ñooñu demee ba màgget, amatuñu équipe, ba finalement dañuy soog a am équipe. Donc loolu moom mooy politique aussi. Bu fi gars yi nekkee bañ a may xale yi chance, bés bu ngeen demee ba màgget, mënatu leen dox, il faut booy nu ñu jógee du ñu jóg parce que du ñu xam fu ñu ne. Te ñun mag yi ñoo war a tete booy yi. Il faut que xale yi nag ñu tete leen, ñu mën a gis seen bopp. Xale bu ñu gisee seen bopp je te gis nga génération la rek. Pour politique ay moment la, ay waxtu la, ay waxtu la. Loolu tam dañ koy waxte de, ay waxtu la. Bu waxtu ñu jeexee rek, toogal nga jox sa morom dem. Man loolu laa gis. Xale yi nag sawar nañ de, sawar nañ trop. Waaw, bu ñu jógee ci politique bi léegi nag, bon, laay wax dëgg, waxtaan nañ ci lu bëri. Am na li nga xamante nag moom moo koy wax sànq ne na ay projet, xëy na bu ñu demee ba affaire yi jege lii, dañ doon waxtaan waxtaan ba nga xamante ne xëy na dafa am benn dañ ci rax affaire politique, mais MJIC bi mu tijji nii ci lañ doon waxtaan. Léegi Ablaye, insécurité bi ci biir dëkk bi, insécurité bi ak li xew démb ci biir dëkk bi, noo ko gisee?
Waaw laay, li xew démb si biir dëkk bi vraiment dafa nekk acte boo xamante ne vraiment kenn rafetlu ko, te aussi dafa nekk acte bu xam ne dafa ragallu, parce que am na ki ci ku mu dal, mais ku ci nekk suñu biir war ngay xalaat ne li dal kale fale mën na dal ku nekk si ñun, parce que dafa nekk loo xamante ne peut-être problème yaakaare la dara la, dafa nekk loo xamante ne problème mu banditisme la. Donc nit mën nañ la yaakaare dara wala ñu yéene la lu bon, mooy affaire banditisme, wala ñu yaakaar la dara. Donc loolu noonu dafa ne acte boo xam ne vraiment kenn rafetlu ko, te xam naa ne war nañ cee jóg. Nekkul na nag man am na fi ma ko gisee mu ne war nañoo jóg si insécurité bi. Ma ne leen c'est pas aujourd'hui, gis nga lii lu yàgg la, wante nag bu ndox tuuroo am bàqa des. Comme lii xes na bu am léegi, ñun li ñu mën a tee def mooy lan? Dabu ji li ci kanam, fexe li am bu mu amati ci nan daje waxtaan, jël mesure, ay mesures yoo xamante ne des mesures de sécurité, soit en collaboration avec la gendarmerie, soit en collaboration avec les jeunes du village et tout ça. Ah, affaire bi daal mu ngi ci loxo les autorités compétentes. En tout cas ñun les populations am nañ ci part de responsabilité boo xamante ne bu ñu dajee waxtaan danañ ko ci jël.
Xam nga dëkk bi aussi dafa xaw a métti, nañ ko dañ koy wax ak tëddee.
Trop.
Dëkk bi dafa xaw a métti gérer. Mu ne dafa xaw a métti gérer mooy fii ku nekk Fadial dafa toog ci këram jàpp boppam.
Bien sûr.
Loolu dafa warul.
Bien sûr.
Bu dara daree laay, daf ma war a métti ba mu mën a jóg jàppale ko.
Bien sûr.
Te ba fekkoon ñu poñe ko, waruma ko romb ne ah, bàyyi ko, moom moo def lii tax ñu non, non, non. Même bu tooñee, balaa may xam ne de moom moo tooñ, war naa cee ñàkk. Mais loolu nag ni ko Fadial dañoo toog, ku nekk dafa toog këram. Te gis nga sécurité ci dëkk bi dafa màgg léegi, dëkk bi dafa màgg. Donc sécurité bi ñun ñoo ko mën a yellu suñu, ñoo ko mën a téyel suñu bopp. Tey amoon na jamono am ku fi ñëw pour affaire sécurité, pare woon sax pour jël ay xale dëkk bi, mais wax nañ ci wax wax bi loolu amatul. Léegi nag bi ñu demee ba ne loolu amatul, man dama koy wax ci déedéet, li may wax lu dëggu la. Ku ma ci mere nag nga mere ma ci. Ñu fexe ba kooku dem na yoonam. Ñu wax fi ne dañuy woote réunion pour.